D'accord ñu comme.
Comme maanaam ses bi quoi.
Lamb saytaane la. Waay, lamb boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Lamb ceddo la, boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Te man dama bëri ñu may xeex. He, dama bëri ñu ma doon xeex. Waaw, mais lamb ceddo la. Lu ma mënti def te Yàlla ba suñu borom may ma ndam, dama koy def. Bu laajoon sama bakkan sama tekk, ma daanee boo ñaa dee suba ñu robi ma. Non, dama lay wax fu ma jaral. Comprendre nga? Ndax caaray ni ñu mel, deretu lébu mooy daw sama yaram ak deretu séeréer. Comprendre nga? Kon am na yoo xam ne mooy maanaam man gàcce gu rëy, gàcce man xajuma si. Sama bakkan laa siy teg. Caaray tant que maa ngi leen di gis. Bari Serigne Saliou Mbacke kalamaa daan sama bakkan nga si teg. Loolu moo xam na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ci xadis bu wér, mu ne as ndaw jël na muus tëj ko ci ab bërëb, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, waaye bàyyiwul muus mu dem wuti lu mu lekk ak lu mu naan ba muus mi faatu. Ci loolu la ko Yàlla dugal safara. Subhaanallah. Muus, yéen gis làmb démb ci mbër mii di Rëg-Rëg jël ñaari mbuus muus xooj ko ci biir siwo, ñu def ci ay saafara yu bon, mu koy sangoo, muus yi tooy xepp. Te nga xamante ne loolu mu def muus yi, maanaam muus yi, maanaam seen faatu xaj na ci loolu noonu, mënoon nañ cee faatu, faatu nañ ak faatu wuñ, Yàlla rek moo xam. Waaye bàyyi ma yi nga xamante ne ñu ngi leen di toroxal ci làmb ji ak di doyadal alquranul karim lépp, maanaam état bi di ko gis, waa CNG di ko gis, est-ce que jël nañ ci seen responsabilité? Déedéet. Mbër mi nga xamante ne day dugg stade, bu tardé 5 minutes wala mu def loo xamante ne arbitre yi dañ ko koo tere, ay daan yu métti lañ ko koy daan, dañ koy dagg ay millions wala ñu suspendre ko. Maanaam làmb ji sax dañ koo organiser, boo defee loo warta def ci biir làmb ji nga xamante ne sport bi la concerné, dinañ la teg ay daan. Waa léegi bàyyi ma yi nga xamante ne ñi ngi jalgati seen ak nga xam ne seen bakkan sax xaj na ci loolu ñu leen di def. Waaye ku ci moytul àqu bàyyi ma yooyu noonu, wallahi al azim, balaa ngay faatu di nga ko gis. Am na mbër bu ma xamoon boo xamante ne génn na àdduna, du ma tudd tëram, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Bi muy dund, ki ko xam daf ma mosoon a nettali ne ma mosoon na jël ay muus yu ndaw, muus yu ndaw, gas pax ba mu xóot, daal leen ciy suul, maasale leen. Ndax lan? Bëgg a doon roi des arènes, bëgg a am ay millions, bëgg a am ay victoire ci làmb ji. Waaye ndeysaan, bi muy génn àdduna, nee na ma dafa feebar, yaram bi da doon neewi di neewi ba mujj mu jaaree fa ñàkk bakkanam, génn àdduna. Kon bàyyi ma yi war nañuy moytu seeni àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Maanaam xaalisu làmb, xaalisu làmb rek ab jullit da ko war a seexlu di ko lekk. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax mu ne laa yadxulul jannata, mu ne du dugg aljanna jasadun, yaram boo xamante ne xudiya bil xaram, yaram boo xam ne dañ koo dundalee lu xaram. Te xaalisu làmb lan moo ko gën a xaram? Waaye maalaa saf sénégalais yi, majeure partie des sénégalais ñoom ñoo dooleel làmb. Ndax bu doon mbër mi ak promoteur bi kase, làmb du yegg si fii mu yegg si. Quartier bu am mbër, waa quartier ba yëpp jug nañ taxawu ko, dimbale ko, dooleel ko. Ci lan lañ koy dimbale? Ci lu xaraam, loo xam ne mën naa yóbbu nit ki safara. Ci ngeen di dimbalante yéen jullit ñi seen biir. Ñu ne ñun ay jullit lañ. Sa jullit, sa mbokku jullit nekk ci loo xam ne lii dem safara xaj na ci, yow nga jug nga ne da nga ko ciy dimbale. Tiset sax ba tiset sax waroo koo participer ci làmb ji, toog di ko seetaan, di ko ñaanal, rawatina loolu noonu. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne taawanu alal birri wa taqwa, dimbalante leen ci loo xamante ne ak ragal Yàlla la. Waaye bu leen dimbalante ci loo xamante ne bàkkaar la wala loo xamante ne daf leen di jural noonu. Ab jullit warut a dimbalanteeg mbokkum jullit ci loo xamante ne Yàlla daf koo tere, yonente ba alayhi salaatu wasalaam daf koo tere. Làmb jii nii, président, état ak waa CNG war nañoo jël seen responsabilité ci làmb ji. Ndax làmb ji maanaam ku ci def loo ci war a def fi mu toll nii, dañ la teg ay daan de. Mbër mu entraîné ba toll ni mu toll, taxaw ponkal jàkkaarloog sa moroomu mbër, maanaam lan la ci bàyyi ma di wuti? Bàyyi ma boobu noonu lan la mën a participer ci sa victoire boobu noonu ngay wut noonu? Wutu ci dara. Bu ma njabarkat yépp ngemboon pour ma dem ne man pour ma dem daan Reug Reug, mënuma koo daan, parce que maanaam moo ma ëpp doole, moo ma dàq bëri, daf may lem tëg na le sànni. Kon maanaam mbir mi ay njabar ak yu mel noonu, mbëri nañ yeewu jël seen njabar yeeg seen kii, jël ko teg ko nele. Làmb ji njabar ak def yu bon yooyu noonu, sacrifice yi taxul nga yegg fenn. Wallahi azim, njabarkat yi mënuñu tus, dara xamuñu ko.
Waxuñu nag ne njabar amut, am na ñoo xam ne lu bon la ñuy def, mais majeure partie ci njabarkat yi dañuy lekk seen xaalis di leen nax, xamuñu dara. Kon làmb ji nag moom, yàlla nañu Yàlla musal ci làmb, yàlla nañu Yàlla musal ci làmb, yàlla na làmb dellu ginnaaw.